Siteu aja Gris Bordeaux, waaw waaw. Tekki sa micro bi ñëw waay. Fass wura càkkac.
Siteu.
Asbekaay aja.
Et Siteu, Siteu kaay. Mbokk yi, mbokk yi, lii c'est le 2 mai. Sénégal ak culture am moo jëm Paris. Ñu jël ñaari lutteurs yoo xam ne ku ci nekk def nga sa carrière, carrière bu am solo. Léegi nag danoo toll ci kàddu gu mujj ci diggante ñaari mbër yi.
Day soowal
Balaa kenn wax, ñu bàyyi ak Gris Bordeaux mu yëkkati kàddoom woo Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi France ak ñu ngi Europe. Gris Bordeaux.
Auzu billahi mina sami alim mina sheytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billah. Ñi ngi am mbégte, am contentement, am teewaay bu rëy teew fii. Di wax ni rek bés bi bés la boo xam ne tey, en toute sincérité, tey Sénégal ci boppam la ñuy jël culture Sénégal yóbbu ko fële ca bitim réew. Di ci woo nag toute la diaspora ak fu doomu sénégalais nekk, ñu lay woo, parce que Sénégal moo ay, parce que dañu yàgg wax ni làmb fekk bëtul frontières yi rek, liggéey bi des na. Te Ibrahima Faye Beuz mi toog, wax dëgg Yàlla, ay idéem ak ay objectif am, c'est juste pour jël làmb yóbbu ko mu bëtt frontières yi. Commencé na ko nag depuis Canada.
Muy nekk une première, mu am réussite totale. Ña fa teewoon yëpp, en toute sincérité, tey première édition bi nga xam ne tey Ibrahima Faye Beuz réussir na ko fële ca Canada. Képp kuy doomu sénégalais ñëwoon teew bés boobu ci diggante Bakary ak Amaneex, am nga fierté. Loolu nag projet la boo xam ne tey Siteu mii di suma adversaire ak man mii nu bokk ci combat bi, nekk ay nit yu coopéré, bokk ci liggéey bi, nekk partenaire ak avec l'accompagnement de Eric Fabre, notre ami, ak Baye Ndiaye, mu nekk une forte collaboration. Ñu am ci mbégte lool, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne réussite totale lañ ci bëgg. Moo tax nag fépp fu Sénégal a nekk ci diaspora bi, ñu ngi lay ñaan nga ñëw teew fekk bés bi.
Le 2 à Paris.
Le 2 à Paris.
Voilà, loolu yaakaar nga looy wax Siteu nag moom.
Waaw, Siteu li mu koy wax moom rakk la rek, xam nga.
Kii sànq da ngaa toog di wax de. Te tey instant da ngaa taxaw nii.
Waaw, mais rakk la rek, xam nga Xam nga rakk moom.
Waxal loo fi xam Waaw.
Affaire yi day changé ah.
Waaw, day changé de. Sànq dafa toogoon, xam naa ne big size.
Day changé. Waay waay. Waaw, ni ma gi xoole woon sax.
Waaw, big papa.
Mais
Rakk la.
Boobu ndaw bàyyi nii.
gis naa la.
Rakk la, mais xam nga moom.
Nee naa la man damay contact chaque jour depuis koor ga ba léegi.
Non, Man contact Man defuma dara, man defuma dara.
Jour bañ dajee wax naa la ko. Waaw, léegi nag jàppal ne yow.
Eh non, Gris entraîné naa.
ak li nga may Non, ma ngi entraîné.
Man liggéeyuma, defuma dara, maa ngi tëdd di nelaw.
Mais non, yow moom kenn du wax.
Képp ku waxal ne Yàlla.
Maa ngi tëdd di nelaw, di naan sama jus de fruits,
Waxal Yàlla.
Ah.
di laal sama augmentation.
Mais père, kii lu mu wax fii sànq.
Ah. Waaw.
Waaw.
Fii lu mu fi wax fii sànq.
Dafa bari.
Li nga wax fii sànq. Dinaa la bëri loo ba sa làmmiñ bi génn yow.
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 Maanaam ci gàttal.
Père, xam nga ñan laay woo?
Ah.
Nu xana le aw séeréer o ref na diaspora fane. Séeréer we anduna le a jeefane a sinikale gea pirke ngook ordi e ngook e nu ngiya nu ngiya nu ngiya nu ngiya nu ngiya ngook i mbir mama e.
Day napaate rek.
Waaw, ino ngoya nuno fop kike tana bo i mbi kike gea ino séeréer sax ino mafra kamin fop bu nu nje mbégte nu nje banore.
Daa tiit rek.
Xoya nuun nu ngar.
Wóor na Yàlla daa tiit.
Man samay mbokk laay sant di leen wax ne ñu ñëw.
Mbokkam nekk Europe ñu ñëw.
Boole si maa ngi sant sama bàjjen Ndey Senghor.
Daa tiit rek.
Waaw, déglu bàjjanam.
Daa tiit rek.
Waaw, sama bàjjen maa ngi koy sant di ko gërëm, mais fi ma tolloon sànq sama mbokk séeréer yi.
Waaw.
Damay insister di wax séeréer leya den nga nuno njiw giya me mbod na njom i ndetanga bo ngar mafra.
Waaye ma Siteu sa taxam ngir roog waay.
En tant que nuno taxu i mbo satisfaire a nuun, i mbegela nuun, i ngoya nuun nu xa refna o congwara o ñoƴora o payla payla E extra extra ka xatuna a ñoƴor bo foyago fop ino ngoya nuun.
Siteu. Siteu.
Nu ngar sikte i ndamta nuun ginte cere ndawal.
Siteu.
E ino ngoya nuun.
Siteu, Siteu, sa taxam ngir roog.
Giri wa siyam bo ley mi waaxum fuuf.
Waay dimli waam waay.
Nana fo loom mi waaxum père kii.
Waaw.
Paris ban palaat moo fa gën a neex? Xam nga man damaa àggagul Paris, moo tax maîtriser gu ma Paris, moo tax ma ne ko na ànd ak paa yi, man ma ànd ak booy, parce que bëgguma dem ba foofu gis ko mu ànd ak benn booy.
Mais man parce que gis nga tey.
Paa yi bàyyi naa la ak ñoom Gris, yow xam naa ne ku xam Paris nga.
Gis nga
ku maîtriser foofu.
Paris ñu ngi leen di xaar. Ngeen wax Paris lay xaar, loo leen di wax?
Waaw. Paris daal di leen wax ne taalibe Bamba mu ngi ñëw. Képp ku yor sabar di jàngale fecc foofu saali, soo mënee na nga arrêté. Père, ñu dañoo bëgg bës, kañ la ñuy dem?
29. Le 29 avril.
Le 29.
Le 29 yéex na de, damaa war a may foofu tànn biir bu rëy.
Tànn biir à Paris.
Avant combat.
Waaye yow, mais yow boo daanoon kii bu daanoon.
Waaye xam nga lu ma jaaxal, jiilee nga fa.
Sekk jëre.
Ah.
Sekk jëre ma ca mbéye ngi foofu.
Waa 5 5 nga fa.
Waa sañ-sañ nga Adama Diagne.
Waaw, waa sañ-sañ kan moo fa nekk? Adama Diagne. Adama Diagne démb si guddi laa mujjee wax ak moom, di sant Ousmane.
Et puis ma leen di gërëm.
Ousmane si maa ngi koy sant bu baax.
Waaw.
Di sant Mansour Diong. Mais Adama Diagne démb si guddi Seeti Diagne maa ngi ko jox Seeti Diagne, maa ngi koy woo. Di woo Gab borom Paris.
Mais dana ko paas rek.
Père, man Faramareen bi maa ngi moom ñooy ànd, moo may gunge.
Moo la yóbbu.
Man Wally Seck moo yor samay cumukaay.
Dégg nga.
Xanaa déggoo li ma la wax?
Billaay day dóor.
Eh.
Ah, day dóor.
Day
Day dóor.
Waaye dóoru lan?
Day dóor.
Dégg nga li mu wax.
Day dóor.
Kooku tarkindaa la, Baye Fall bi la àndal nga naan nii.
Maa ngi woo.
Yow xamoo képp ko ànd ak yow.
Maa ngi woo waa.
Waxuma lool. Kii xam na ngay def père.
Sama mbokk
Kii lenn mun naa ko comme nee naa ko dama koy bàyyi mag ji.
Maa ngi
Na woo sama père, na woo sama père, père Mbaye Gueye, nga ànd ak moom. Loolu moom mun naa laa bàyyi moom. Ñoom Fallou bàyyi maa ngi.
Et mbokk yi Mbokk yi ñu ngi leen di gërëm.
fii amoo dara loo fi wax. Kii maa la mën fuuf, gis nga ni may ñaqee. Yow booba léegi yaa ngi yëngatu, mënoo ñaq.
Amul problème.
Wala grand ni nga ma gis nii, man jëluma ay mention de. Man daw contact di nga bëre ba bàyyi yow.
Non, amul problème.
Li nga fi wax.
Jërëjëf, Siteu.
Man père, xam nga laay bañ ñu dem ba Paris ngay jël sama noppi naa ma kii mag la, bugguma loolu.
Jërëjëf. Du ma la wax dara.
Voilà.
Du ma la wax dara. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte di gërëm boo bu baax Beuz, di gërëm Eric Favre, di gërëm Baye Ndiaye. Mbokk amateurs yi, ñi ngi gërëm ñëpp, di wax waa Paris xaar leen nu, ñoo ngi ñëw. Beuz fas yéene indi culture Sénégal, Gris Bordeaux, Siteu, plus les combats yi nga xam ne gis ngeen ko fi. Ñu war ci ànd ak la 2STV, ñu war ci ànd ak Moustapha Gueye encore, bu leen ko fàtte, le président de la ligue de di ci ànd ak Bira Sène.
Waaw père, tamit di sant ambassadeur bi. Ambassadeur bi.
Waaw.
Ñoo ngi koy sant bu baax parce que c'est pas évident li mu def, yombul. Jël mbër yëpp may ñu visa. Yombul. Ñoo ngi koy sant, di leen sant bu baax, di leen wax ne li ngeen di séntu su ñun di ngeen ko gis, incha Allah.
Bu soobee
Mais tamit di lancer message di wax ne ñun lamb ak culture ñoo ànd, te lamb ak culture tey boo xoolee benn moment boo ko bëggee may benn nit, loolu day métti. Benn Siteu, ñun dañoo soxla ñu dolli ñooy accompagnant pour ñi nga xamante ne tey li nga xam ne moom la lamb laaj. Gris Bordeaux am na ñoo xam ne ñu nekk ci écurie tey buñ ko dolli lool, ñun ñi ñu dolli ñu yokku ñu accompagnant, ñu mën a ànd dem Paris dund cosaan bu neex. Wax dëgg fa Yàlla, di kontaan, di sant Mansour Diongu, di sant Guèye ak frère Guèye, frère Guèye, frère, maa leen di sant bu baax, di sant ki nga xamante ne tey ah waaw, di sant ñëpp, di sant góor a Baye ma sey, di sant Rës, di sant ki nga xamante ne mooy Fallou. Eh jëriñ ngoone, sant naa la. Waaw, maa la gën a kontaan. Beneen bi di wax ne dañoo am festival bu mag.
Bu mag.
Jongwaar.
Waaw.
Di sant sponsor bi ñu accompagner muy Eric Favre.
Favre, aha.
Waaw, ñoo ngi koy sant di koy gërëm. Festival bu ñuy def suba tey la commencé.
Waaw, John Waar.
Jongwaar, waa Azoti moo koy def, ñu del def ambassadeur.
Ambassadeur de la jeunesse.
Waaw, li nga xamante ne moo nekk suba ci la festival bi di jeex. Dama bëggoon sax ñu ànd defalu doy waar.
Waaw.
Waaw, merci waay, kontaan nañ.
incha Allahu Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. HBK dañuy continuer, ñun dañuy libérer mbër yi, ñun ñu continuer. Buzz, damay woo waa Lengema ñu ñëw parce que ay partenaires lañu ci bés bi. Te waa dinañ dugal Ndiaye, dinañ dugal éléments yi, mais même ma dugal partenaires yi nga xamante ne ñoom la Buzz woo.
Eh.
Waa Lengema.
Mamadou, ñii nañ tëgg, après ñu ñëw.
Waa mbokk yi, kon ñu seetaan élément bi ak Karajo, après ñu ñëwaat.
Kooku mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ngi noonu.
Pour mbër yi, amateur yi, man bokk man en tant que mbër, amateur yi laa fa nekkal, lu ñu bëgg rek ma jox leen ko. Gris Bordeaux combat bi rek taxoon ma bañ a taxaw rek. Gris Bordeaux amul ay Gris Bordeaux amul combat bi def ci moom, mais def ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux yi la.